Action. Waaw gars yi, yéen a ngi waat C'est le bon TV ba tey, la chaîne du peuple. Ku am 2000 yoo may mayal ku la neex, mais ku bëgg a dégg dëgg jàppal chaîne bi. Chaîne bi nga xamante ni nii askan bi la fi nekkal. Tey ñëwaat nañ fi ñu ñëwoon ci Kër Massar, quartier Maraga. Gars yi ñëwaat nañ fi ànd ak gendarmerie, jaay leen doole ne dañuy fattar ci canal bi, ndox mi daanu seen kaw. Te fi mu toll nii li koy jàllale géej fii la nekk, ñu war koo defar mu mat. Xaw ma Promoville la, xaw ma dañoo lekk xaalis bi, xaw ma nu mu demee, ñëwaat di intimider askan wi, di leen dañ ko leen koy forcer far force. Léegi nag askan waa ngi nii, mbéjum kanam nag borom moo koy fajal boppam. Yow loo ciy déclaré?
Li ñuy métti mooy depuis 3 at problème bi mu fi am, te biñ fiy dëkk yàgg nañ fi, léegi Yàlla def na am nañ fi lu ëpp 5 at. Ndox mi amutoon fi, ndox mi amutoon fi. Tool yi yàgguñ ñi ko doon bay, biñ ko fi bàyyee bañ motale ko yàggut. Léegi gars yi waa Promoville ñëw, état def benn ne dañuy jox ndox Kër Massar mi fu mu mën a dem. Ñu ne dañuy jël affaire pour yóbbu ko ba tey rotation yi APIX yi pour mën a dem dex ga wala géej. Léegi bi ñu ñëwee ba si benn koñ boo xamante ni diggante koñu Marega ak Maroon, ñu ñëw ba foofu ñu bàyyi canal bi même pas 500 mètres ak bassin APIX bi ñu bàyyi ko foofu. Léegi bi ñu ñëwee daaw ndox mi sonal ñu, ñu obligé taxaw ne lii dañoo nar a sonal, te bu fi ñëwee daaw bu ñëwaatee déwén dinañu gën a impacté. Ñu booloo di xeex woo waa quartier Maroon, ñoom affaire bi impacté wul leen, ñu bañ ne duñu bokk ci xeex bi. Dem ba xam ne ren affaire bi ñëw na, am benn regard boo xam ne def na fuite foofu, ndox mi commencé ñëw, ñu door a gis ne ndox mi impacté la, ñu bëgg a ñëw ñu débouché fat canal bi ñu fattoon, ñu leen noo du fi am. Keroog ñëw nañ fi, fekkoon ma fi, ñu nit ñi taxawoon nañ taxawaay bu mat bañ demoon. Tey ñu ñëw ànd ak gendarme yi di jéem a jaay doole. Fii nag doole doxut fi, Yàlla moo am doole. Ñoom li ñuy def nii du doole, li ñuy def nii ak riir la waan du doole.
Réer la, la, ak réer la.
Wax naa leen Yàlla xam ne ak riir la waan du doole. Gendarme yi ëpp ñu doole lu tëni bii lañ leen
Dañ leen a ragalul sax nag.
Wala billaay wallaay, waaye Yàlla xam na ne bu dul nekkoon ne waa quartier mën a wala léegi ndox mi tey.
Non, man wax naa leen ko, nee naa leen lii ngeen ñuy def, bu ñu ñëwoon seen koñ di leen ko def, ngeen agir comme ñun nu ñu agiré.
Ndax boo xoolee ndox mi cité Daaru Salaam, Kër Massar ak cité Sapco yi mu denn yëpp dañuy jël seen kii fi ndox mi taa, jël ko raakol dugal ko si foos yi, muy ñëw di ñëw fii nii.
Seen foos yi
Léegi ndox mi buñ ko dindee mu ñëw fii nii.
ñu leen koy sotti, maanaam bu doon ndoxu taw la rek, mais ndoxu foos yi sax da ciy bokkaat.
Kër yi dëkkee fi nan la ñuy def? Wala ñële wala ñi ne dëkkee cité Daaru Salaam wala Kër Massar ñoo gën ñi.
Ay jaan sax dañ fiy génn.
Ah, ay bar.
Ñu dëkkee Kër Massar dëkk cité Daaru Salaam, est-ce que ñoo jëm nii?
Déedéet.
Tey ñi nga xamante ni benn bassin moo am benn fuite laal leen benn regard mu laal leen bi laal leen, loolu benn kër la wala benn saaru mbedd, ñooñu tey ñoo gën site bi.
Déedéet.
Léegi ñu bëgg na ñooñu ñoo gën te ñoom bi affaire bi amee problème te benn benn dafay am mooy pas yi fi nekk ñu naan leen ay chef de quartier du ñu wax dëgg. Chef de quartier muy moroon du wax dëgg. Xam nga problème bi mooy bi affaire bi di am ñoom ñoo ànd ak waa Promoville ñëw ne ko fii mooy affaire ndox yi, te waxul dëgg, waxul dëgg. Moom moo ànd ak gars yi ne leen fii nii mooy quartier, mooy yoonu ndox bi. Ñu ñëw ba fii, xam nga lu ko gars yi def ak moom ba gars yi yéeg yébale fii lekk li si des fen état bi. État bi tamit
Maanaam projet bi dañoo lekk xaalis bi, liggéey bi des fi, léegi ñu leen di xëpp ndox mi.
liggéey bi des te même pas 500 mètres
Léegi nu ngeen koy même pas 500 mètres moo des ci liggéey bi.
mu yegg si pour mën a dem, ndox mi doo am fii.
Léegi ñu bàyyi ko fi di leen yónnee ndox. Léegi nan ngeen koy fajee?
Li problème bi mooy mobiliser wu. Li problème bi li problème te
Taxaw dañuy tegal ndeyam.
Noo leen koy fajee?
buñ fi buuse ñu koy fat.
Waaw.
Buñ fi buuse ñu problème bi mooy dañuy mobiliser wu fexe.
En tout cas man li ma leen di conseiller, seul le combat libère. Sénégal fii nii ñu jub ñi, ñu jub ñi, ñu jub ñi ñoo fi sonn ak ñu baax ñi.
Man maa ngi dem ci
Bu ñuy intimider nañ dem ci bandi yi fu ñu nekk wala ñu dem ci sàcc yi.
parce que commandant nee na préfet moom dafa ñëw rek pour sécuriser. Ñoom ñëw ñu pour dajji. Dafa ñëw rek pour sécuriser commandant ne woo naa non woo naa ko téléphone.
Babacar ñëwal nii. Waaw. Babacar nga ni lan yow?
Commandant laa woo téléphone.
Commandant man ci
Commandant brigade bu gendarme bu Kër Massar.
Kër Massar. Waaw, xool caméra bi.
Ñoom dañu ne yebaluñu nit ñi, dañ leen yebal fii agent yi pour ñu def pour ñu sécuriser problème bi.
Waaw.
Agent yi mën a liggéey seen liggéey. Ma ne ko kon yow bi nga fi jógee da nga war da nga bu ñu permettoon da ngay woo préfet ñu daje waxtaan. Kon yow xanaa waxoo préfet li fi xew ba tax préfet di yebal ay nit ñu dajji. Da nga waroon wax préfet li fi xew mu woo ñu, ñu wax ko mu wax ñu lu tax ngeen di opposé wu, ñu xamal ko carrément yoon bi mu xam ne mën na fa jaar dem, parce que ñun ba ñu ndox mi jaar, mais fi ndox mi war a dem moo fat, te buñ ko fa yóbboo dafay taajuwaat. Mais mënoo régler problème ba pare déclarer beneen problème.
Léegi yow fan nga jëm nii?
Non, léegi damay dem mairie, ñu mu ànd ak président commission environnement bi, Ñu dem si préfet.
Ah, en tout cas Babacar, autorités yi, yéen ñi nga xam ne yéen la daal la dégg, ngeen nekk ay autorité administrative, ngeen nekk conseiller municipal si mairie bii, taxaw leen si, parce que askan wi, yéen ay élus locaux ngeen, askan wi moo tax ñu fal leen. Te lii jaay doole la, Babacar. Lii ñu bëgg a def nii jaay doole la.
Waaw, non, préfet nit la.
Population gënul population.
Su dem moom bu ñu ñëwee, bu ñëw demoon si préfet nag am na lu ñu fa fekk, waaye am na ay solution, am lu ñu fa waxtaane. Parce que seen président commission technique bu département Kër Massar daf ñu promettre woon dina ñëw kiiro ndox mi pour mu jàll, mais defu ko, dafa ñëw pour wàcce ndox mi mu dem sans fa fi te ndox mi fu mu war a jaar fat mboolee mu ngi fat. Te loolu moo waaw, loolu moo dul yoon, loolu du yoon.
Nga jël ndox mi di ko sotti ay njaboot.
Xam nga mooy problème bi. Préfet ñëw na fi daaw, préfet ñëw na fi, sous préfet ñëw na fi.
C'est que man li ma leen di wax mooy lan ngeen envisager def, parce que li ñu leen bëgg a def jaay doole la.
Ki nga xamante
Te wax ji baax na pour autorités yi dégg leen. Mais maam da ngeen war a woo autorités yi, ngeen wax leen yéen li ngeen, parce que élection yaa ngi ñëw dimanche, élection la.
wax ji autorité yi waaye ñoo
Ñoo ngi nii bëgg ñu falaat leen. Léegi yéen am na lu am ne population ngeen am nga lu ngeen war a
non premier sax autorité yi fi nekk moom ku leen fal nga góor jigéen ñi baaxuñ benn baaxuñ te benn maanaam li borom bi subhaanahu wa taala di wax ne maanaam nit ñoo xamante dañ leen jox cër ba pare ñu ak kibru dug leen rëy mooy li ñu dal te ak njiit yi du wax dëgg.
dañuy néewalaate doole. Wala caméra.
Première fois mooy njiit yi du wax dëgg moo gën a bon si kaw suuf. Nga nit loo xamante ne doo ko jëf bul ko wax, ëllëg boo dee Yàlla di nga lay loolu. Te maanaam dëgg mooy waral kóolute. Soo waxee dëgg ba ñëw si nit ñi dig leen dara pour ñu jàpp ne dëgg la ba war a kóolute ñu jox la seen baat ba nga ñëw nag ba nga taxaw am seen baat boobu di leen ko fitnaalee ëllëg bisa ngi yow ku nekk na ko bàyyi xel. Muy ñoom du ñun te lii nag duñ ko bàyyi noonu.
Ah, en tout cas daal
Ñu ànd ak ay homme de tenue ñu ñàkk a ànd ak homme de tenue ñoo seen bu ñu paree dañuy def lu gën a garaaw lii.
waaw,
Lu gën a garaaw fatt bi Yàlla xam ne fatt bi man damaa toon ne di wax di xool beneen motif boo xamante ni moo ñu gën a arrangé ndax bassin bi ñun gis nañ problème fi mu ne.
parce que jaay doole la. Parce que jaay doole la.
Lii même pas 500 mètres suñ ko defee day jàll pour état
Mais état sax lii du dara, nañ ñëw defar lii.
wante état bu bon ak état bu fayit moo waral lii. État bu bon moo waral lii di jéem a jaay doole askan di jéem a jël ay homme de tenue jàpp na yow tey boo gisee tenue bi da ngeen a ragal.
Non, ragaluñ leen, ragaluñ leen, ragaluñ ragaluñ leen,
Amul lu ñu leen ragal. Cër lañ leen jox ngir tenue bi wante amul lu ñu ragal ndax nit lañ ñu ñun ëpp ñu fit ëpp ñu jom ñoom nit lañ.
déedéet, ragaluñ ragaluñ leen, ragaluñ leen. Te bu leen bëggoon def lii sax ñoom duñ ko nangu.
Ko buñ simee seen tenue bi si koñ lañ dëkk.
Bu leen fekkoon seen koñ bëgg leen def lii ñoom duñ ko nangu. Waaw.
Koñ mën na am na dañuy futtee ko dugg si ndox yi di wiide ni ñun est-ce que ñoom yéene nañ loolu seen bëgg.
Léegi yow lan ngay wax, parce que élection législative yi nga xam ñoo war a toogal askan wi ci pencum ndaw réew mi, mu ñu lay wax député, dimanche lañ ko war a élire. Te ñii nii tey askan wi li ngeen di dund, lan ngeen koy fajee? Parce que am ngeen bu ngeen am ngeen lu ngeen koy fajee.
Te liñ koy fajee mooy suñu carte. Ñaan Yàlla dimanche Yàlla yeggale si ñëpp ñu fexe def ànd def massivement fexe wallu ak yeewi gagné.
Moom ngeen di jàppale.
Loolu la ñuy jàppale.
Ah, ñooñu de wax dëgg Yàlla.
Yàlla ñu gagné buñ gagné nag ñoom ñañ fa yóbbu ñu fa ñoo wor.
Waaw.
Ndax ñi fi nekkoon 13e législature bi jàll am na ñoo xamante ne amoon na yaakaar si ñoom ñu wor ñu. Ñii ñi jëmaat na bu ñu joxee seen kàddu nañu xam ne sidduxun amaana mooy kóolute. Dëgg mooy kóolute. Dëggoo ñi leen jox nag bu ñu yeggee nañ yegal askan bi mën na mi indi askan bi la dund mën na fay jóg. Yow 700 milliards 700 milliards la état bi wax ne moom la génne def ko si affaire mbënd.
Ah, en tout cas depuis man ba ma xàmmee ba tey ma loolu la ñu wax de.
Loolu c'est faux.
Daaw te fa daan taa ba tey mu ngi taa.
Benn canalisation yi ñuy liggéey dafa mel ni ñun suñu état bi amuñ ay contrôle yu normal. Yow boo demee si benn ñuy defar ay pont wala ay canalisation yoo xam ne da ngay def saara tuyau bi pression bu ñëwee ëpp ndox mi doole day fii day am.
Mais parce que amuñu volonté, dañuy lekk xaalis bi defar ko.
Fi ñu war a jëmale ndox mi, fi ñu war a jëmale ndox yi norme yoon yi war a jëmale ndox yi jëmale wuñ ko fa. Bëgg a jël ndox yi dem si yenn gox yoo xamante ni bu ñëwee ñuy layoon ne ndox mi fii yoonu ndox la, c'est faux.
Yoonu
Yoonu ndox canalisation bu fa amee ndox ma day deñ.
dëgg la, dëgg la.
Volontaire jafe-jafe askan wi ñu fas yéene jàmmoon la jafe-jafe askan wi lii dina fi jógee.
En tout cas daal, en tout cas li ngeen koy fajee daal.
Jafe-jafe askan wi ñorul leen ak sàcc détourné xaalis askan wi.
Waaw nag li ngeen koy fajee mooy élection jot ngeen jëlee fi li fi nekk teg fii ñu xamante ne yaakaar ngeen ci ñoom.
Incha allah loolu moom ñu ngi si te bu soobee Yàlla mi nga xamante ni mooy maye ñii ñi fi nekk dinañ fi jógee bu soobee Yàlla.
Waaw.
Ñi fi nekk dinañ fi jógee te Yàlla nañ Yàlla may ñu jógee fi.
Baax na gars yi ñoo far.
Ñoo ngi lay gërëm di la sant ndaxte am nga ak ñi jàmbaar si côté askan wi te ku la xam man xam naa la dañuy dajee tribunal si ay combat yu bëri ni ki procès Imam Alioune Badara Ndao ni ki mbiru góor jigéen yu bëri la ñuy dajee tribunal dajee place de la nation. Kon Yàlla na Yàlla jàpp.
Loolu
Neexoon nag ndaxte bañ nekkee Caaroy ba bi nga ñëwee fii yëpp yaa ngi si kanamu askan wi. Yàlla na Yàlla jàppale góor.
mooy don de soi pour la patrie. Ñun dañ fi nekk pour askan bi. Askan bi nag du ñu seetaan mukk ñu leen di néewal doole, loolu mënut a nekk. L'heure de la révolution a sonné, maanaam mbuumu njaam gi dafa dog. Serigne Touba nee na xat faka kab la, nee na nañ tekki jéng yi. Fii ay jullit lañ te sunu mag ñu baax ñi dañoo xeex ba am jàmm. Sunu mag ñi ci diine, sunu mag ñi ci àdduna.
Kon ñun du ñu nekk ay tapet, ay ragal, ñu ñuy teg ay ñu ñu ay gendarme, ay ñun ragaluñu loolu, parce que ñun lu ñuy dund dee moo ko gën. Ñun lu ñuy dund précarité la ñuy dund, xëy suba doo am 1000 francs boo jox sa yaay, loolu doy na coono. Nekk sa biir réew, nekk fa jaam, tubaab yi ñëw sa biir réew def la esclave, soo demee seen réew ñu defaat la fa esclave ñoom. Ñun lu ñuy dund ñun seen Sénégal loolu moo raw, maanaam moo raw dee. Kon ñun ragaluñu ay police, ay gendarmerie, ay yoo ragaluñu loolu. Ñun li ñu ragal mooy ñàkk a nekk ci dëgg. Te incha allahu rabbi dinañ xeex, te fépp askan bi nekk di xeex nañ xeex. Te bu soobee Yàlla képp ku ñëw lekk alalu askan bi, ñu jox la marché public, nga war a jël alalu askan bi nga def ko ci askan wi, nga jël alalu askan bi nga lekk ko, askan wi dinañ taxaw le 31 yàggatul dimanche, askan wi dinañ fayu, dinañ leen teg ci yoon ba ngeen xam ne teg lañ leen ci yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.